Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey altine 10 fan ci weeru août 2020. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1402 test yi yu ñu def, 137 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 64 cas contact, am nañu benn cas importé, mooy bi jóge bitim réew te mu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 72 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu nag, Ziguinchor am na ci 12, Mbour am 6, Dakar Plateau am 4, Guédiawaye am 4, Bignona am 3, Kaolack am 3, Mbao am 3, Rufisque 3, Bopp 2, Derklé 2, Khombole 2, Liberté 2 2, Ouakam 2, Parcelles Assainies 2, Patte d'Oie 2, Rue Wagane Diouf am 2, Castor am na 1, Diamniadio 1, Fann 1, Gibraltar 1, HLM 4 am 1, Joal am na 1, Kaffrine 1, Kédougou am na 1, Kolda am na 1, Liberté 4 1, Liberté 6 am na 1, Médina 1, Sangalkam 1, Point E 1, Thiadiaye 1, Tivaouane am na 1, Richard Toll am na 1 ak Tambacounda am na 1. 38 si ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 45 ak 45 ñu ngi réanimation. Ñeent malade ak génn àdduna ci bésu démb dibéer 9 fan ci weeru août 2020. Ñeneen ñi des hôpital wala ci loxo docteur yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk bi, Sénégal woññi na 10,001 312 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi. Ci ñooñu, 7,003 790 wér nañ si, 236 ñàkk seen bakkan. Mu des 3,685 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla jéggal leen te xare leen àjjana. Mu ngi ñaanal ñi des hôpital tamit, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan bi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi ñuy digle bés bu nekk. Ci ñooñu nag, ñu ngi wax mbirum masque bi toujours. Masque bi dañ ko war a sol ci anam yiñ ko waxee. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Nit ki da koy noonu la koy téye suy wax. Sooy wax tamit doo dindi sa masque, sooy sëqa tamit doo dindi sa masque. Loolu la ñu digle, ñu sàmmante ak kàddu yooyu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.